Safoo seen bi di seen compte histoire en wolof, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, amaan mbégte dikkaat ak yéen ci seen épisode 2 bu nga xam ni moom mooy histoire bi dox ci Saaliw, rabu dëkk bi, ak ki nga xam ni moom mooy borom dëkk bi. Mbokk yi, bee weesu ñu ngi jeexale woon fi nga xam ni moom Saaliw di gone gi toll ci 11 at, yaay ji gaañu ba mu suul ko. Mbokk yi nag, loolee dafa daal di jur coow lu baree bari ci dëkk bi, ndax ginnaaw bi nga xamee ni Saaliw, waa dëkk bi seetaan nañu ko moom ak yaay ji ba yaay ji génn àdduna, mu daal di koy suul. Mbokk yi, ci fajar ga dëkk bi nag maanaam moo raw sax ay armeel, ndax tekk tekkaaral ak cell cellaaral gi nga xam ne moom lañ fa nemmeeku. Mbokk yi, loolee nag li ko waral mooy ragal yi nga xam ne waa dëkk bi ragal nañu ko kii di borom dëkk bi, waaye ndigal yi nga xam ne joxe na ko fa ak Saaliw bi toll ci 11 at képp fexe ba suul yaay ji moom kese, te borom dëkk bi dañu woon bu kenn jàppale gone gi, ndax dëkk bi yëkkati na fii ay ndigal yoo xam ne képp ku fi feebar kenn waru laa dimbali, ndax li nga xam ne moom mooy rabu dëkk yi ñoom ñoo la teg li nga xam ne moom moo di jafe-jafe yooyu. Mbokk yi, foofu la ca Mbelmuur fare ci Siin, fajar nag daal di nay jot. En tout cas waa dëkk ba dajaloo ca diggu ëtt ba wala ca diggu dëkk ba, ci garab bu mag ga nga xam ni foofee, mbokk yi, saa bu fa waa dëkk bi dajaloo rek, kilifa ga moo woote, muy ki nga xam ni moom mooy borom buur bi wala borom dëkk bi. Mbokk yi, foofee moom maam Keba Garmi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di dëkkandoor yi, ñoom ñépp ñëw nañu wuy si ci li nga xam ni moom moo di wooteeb borom dëkk bi. Li sabab woote bi nag mooy gannaaw kii di yaay nekk yaayu Saaliw ba mu gaañoo ba sa suba sa la ki nga xam ni moo di borom dëkk bi daal di woote loolu. Mbokk yi, suba teel moo jot, tombeek fi jant bi di fenke ci village bu mag boobee ñu naan Mbelmuur, ca diggu ëtt ba, góor, jigéen, mag, ndaw, ñépp génn sukk ni groupe. Mbokk yi, ku ñuy xaar ki nga xam ni mooy borom dëkk bi, di buur bu mag boo xam ni, mbokk yi, ku am doole la, waaye itam bu génnee ba nga gis ko ak na mu takkoo ak yat ba mu yor ca loxoom, nga xam ni ay xarfa xuufa képp la feese. Mbokk yi, boo amul fit lool danga ko daal di ragal. Mbokk yi, ci noonee ñu daal di dégg benn tëgg ndënd boo xam ni, mbokk yi, fu ñu ko déggee rek moom mooy yëgle ka ni ki nga xam ne mooy borom dëkk bi mi ngi wuy si. Waaye jigéen ña ñoom ña nga toog fële ca àll ba di séentu ak a bàyyi xel kon buur bi di borom dëkk bi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy gone yu góor yeeg yu mag yi ñu woo ba xam lan la leen war a doyee. Mbokk yi, foofu lu doy waar dina fa am, lu yéeme lool dina fa am, ndax ku ne xam na ni kii di borom dëkk bi dafa mer lool ba futtu, ndax jàpp na ni am na ñenn ci dëkk bi ñoo xam ni dañu xëtt ndigal li nga xam ni moom la joxe woon. Mbokk yi, foofee moom borom dëkk bi ni tëll, sol mbubb mu xonk cur, takk ay or ci baat bi, yore yat woo xam ni ñu ngi ko lëmasi ay donk ak i petaaw ak la nga xam ni maanaam moom mooy seeni baaxi maam. Mbokk yi, yat wooyu après daan ci ñëw, ndax yat la woo xam ni moom borom dëkk bi ma ngi ko donnoo ci ay maamam. Yat wi nag nekk loo xam ni en tout cas dafa am moom itam ay jagle boppam. Borom dëkk bi ñëw yuuxu ki la di Vieux Keba, muy forgeron bi nga xam ni moo nekk ci dëkk bi te ñu respecté ko lool. Ci noonee la Vieux Keba daal di gën a wàccee baatam, sëgg, waaye nanguwul xool bu baax ki nga xam ne moo di borom dëkk bi. Ci noonee la yëkkati kàddoom wax ak buur ba ni ko: yow mi nga xam ni tey yaa yilif tund wi yépp, maa ngi lay xamal ni démb kii di Saaliw dikk na ci man ngir sàkku ci man ndimbal, même su fekkente ni hésité naa, waaye taxul benn yoon ma xëtti li nga xam ni moom moo di sa ndigal. Mbokk yi, foofee waxtaan wa daal di jolli, ci la ñu déggee kàddu ki nga xam ni moom moo di buur bi. Moom boroom dëkk bi, mbokk yi, bu yëkkatee kàddu gi, képp koo xam ni yaa ngi ci jataay ba, sa fit dootul dal di tëf tëfi ndax rek buur bu am doole. Mbokk yi, ki nga xam ni moo waral lii lépp di Saaliw, toll ci 11 at, di 11 ans, bi nga xam ni ñàkk na yaayam ci anam yu doy waar lool, waaye boole ci waa dëkk ba dañu ko seetaan, kenn jàppale wu ko, ba moom Saaliw moo defi yëf defi mbër ba suul yaay ja moom dong.
Mbokk yi, waxoon nañ leen Saaliw legetu ndox googee mu yanu du legetu kese, ndax buur bi am na lu mu ci xam, ndax buur bi dafa am lu mu donn ci ay maamam, mu nekk xam-xam boo xam ni, mbokk yi, xam-xam bu ñuul lañu koy woowee. Moom buur bi gannaaw loolee am lu ko feeñu ni ko xaw faw nga teel a jóg ci mbiru xale bi, ndax bis bu fu màggee moo nar a doon ki nar a màbbal sëg nguur, ndax xale bi am na lu ñu ko mooñaale. Moom buur bi yëkkati kàddoom ci ñaareel bi yoon, sampaatub laaj ni: ana yéen ci dëkk bi, kan moo ci sañe taxaw rek jalgati man sart yi nga xam ni tëraloon naa ko fi? Waaye maam Keeba ba tey ci kaddu bu suufee ni ko: boo yow mii def tund wi yépp, maa ngi lay waatal ni amul kenn koo xam ni fii ñu toog jalgati na sart yi nga xam ni moom nga tëral fii ci dëkk bi. Waaye mbokki, loolu doyul boroom dëkk bi. Boroom dëkk bi di dox, di xool gaa yi, di wër gaa yi, ba yem ci benn xale bu góor. Xale ba tiit lool, di tëf tëfi bay lox sax, mbokk yi, ndax rek ragal gi nga xam ni ragal na ko buur bi. Mbokk yi, ci noonee moom buur bi ci la yëkkati kàddoom, xamle ni képp koo xam ni mi ngi nëbbu legetug ndox, jàppal ni am na safara wu muy xaar wu mu ko bëgg a faye. Ci noonee la yëkkati kàddoom, mbéj xale bu góor bi rëll. Sëñ bi, mbéj moomee, képp koo xam ni yaa ngi fa woon, ànd nga ak tiitaange woo xam ni jàpp nga ni mbéj moomee buur bi ci sa lex bi la ko teg, ndax rek mbéj wu diis, mbokk yi. Waaye ci noonee, mbokk yi, ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa dëkk bi ñu ngi ni tekk di déglu buur bi ba xam lan moo ci topp. Waaye ci noonee buur bi ci la waaxoo waaxu yu dëgër lool, génn jotaay ba, wuutali en tout cas ca néegam boobee nga xam ni, mbokk yi, bu fa duggee rek am na lu xew. Mu nekk néeg bi nga xam ni itam bokk na ci li mu doonoo ci ay maamam, waaye néeg boo xam ni, mbokk yi, mën naa ni bagage yi nga xam ni tey moom buur bi am na ko ci di wax ak ay jinne ak ay maamam, yooyu yëpp mën naa ni fa la nekk. Mbokk yi, buur bi dugg ci biir néeg bi, toog janoog safara wu ñuul kukk. Moom buur bi toog tàllal ay loxoom, waaye jamono ji jëmm ji moom moo fi nekk, waaye moom buur bi xel meek ruux yi jóge na fi bu yàgg, am na ñu muy jokkool di wax ak ñoom. Ndax bi mu toogee, mbokk yi, dafa daal di gëmmu ay gëtam, ma ngay lakk di wax ay kàddu yoo xam ni, mbokk yi, ku ko déggoo nit doo xam lu muy tekki, ndax kàddu yooyee ma ngi ko jële ci ay maam ak i maamaatam, di ci waxtaan ak jinne yi nga xam ni moom la am, moom buur bi. Mbokk yi, ci foofee dëkk bi li naan àll nee na seen ndaw, dëkk bi ni selaw, moom buur bi weet ak boppam, waaye di caytu mbirum xale bi nga xam ne moom moo di Saaliw. Waaye ci loolee am na lu ko feeñu moom buur bi, xamal ko ni ko gone gi ngay bañ a gis mi ngi fi de, gone gaa ngi fi de, Saaliw la tudd. Waaye li ma lay xamal mooy legetub ndox googee nga xam ni yore na ko, na nga fexe ba bu mu na rëcc. Lu ko mooy maa ngi lay xamal ni gone googee dina màgg, dina mabbal sa nguur. Moom buur bi nag am dogu lool ci bu jógee def ay pexe ba faagaagal ki nga xam ni moom moo di Saaliw, ndax li nga xam ni wax nañ ko ko te mu nekk xam-xam bu mu gëm lool, tax lu mu doonoo ci ay maamam la. Waaye mbokk yi, dafa am benn genre takk ndeer boo xam ni, mbokk yi, mi ngi yore jëmmi nit, feeñu ci biir néegu buur bi, waaye buur bi xamul moom mooy kan. Mbokk yi, kanam gi itam amul lenn loo xam ni mën naa ni jox na ko ki nga xam ni moom moo di buur bi. Waaye mu dikk indi ab bataaxal ngir jébbal ko buur bi, ni ko maa ngi lay xamal ni ñii nga xam ni yaa ngi ci tund wi, mën nga ci jàpp di tëj, di rey, di ci def lu mu la sopp, waaye na nga xam ni la waree xew ëllëg ak dogal ba, loolee xamoo ci dara te moom moo ci dara. Mbokk yi, loolee nag nekk kàddu yoo xam ni jaaxal na buur bi lool ci ki nga xam ni kenn mësul wax muy wax wala muy wax ngay dégg li nga xam ne moom lay waxam. Buur bi nag ci la commencé yëg di sentir ni ca dëgg-dëgg am na lu xew. Mbokk yi, loolee jàpp buur bi mu mer ba futt. Ci.
Ci bëgg a tiital a xoqatal waa dëkk bi, buur bi mu xëyee benn taalibe boo xam ni, mbokk yi, moom buur bi dafa santaane ñu taal ko ba mu tàkk ba jeex, ndax nee nañu dafa sàcc rek benn nen. Waa dëkk ba, góor, jigéen, mag ak ndaw, ñépp ñuy xool buur bi, waaye kenn ñemewul naan, kenn ñemewul wax, kenn ñemewul tontu ki nga xam ne moo di buur bi, ndax boobee, mbokk yi, buur bi mer na lool ba futt. Waaye li Olof Njaay di wax, ndigalal buur moom jëfe rek. Mbokk yi, ci noonee ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo di dag yi jàpp gonek taalibe googee nga xam ni ab nen képp la sàcc, dem taal taal bu yànji lool, mbokk yi, sànni ci xale ba di ko taal. Xale ba di tàkk di yuuxu, xale ba di tàkk di yuuxu, mbokk yi, ci teewaayu waa dëkk bi, góor, jigéen, mag ak ndaw, xale bi di tàkk di yuuxu ba ni mu ñàkkee bakkanam. Mbokk yi, loolu nekk li nga xam ni daal di nay jaaxal bu baax a baax ñii di waa dëkk ba. Waaye ci loolee, mbokk yi, bi muy xew, gone gi di Saaliw mi ngi làkkatu ci ginnaaw ay matt, waaye di xool jëf ju ñaaw ji nga xam ne buur bi mi ngi koy jëf ci gone taalibe googee nga xam ne xamul dara. Ci la Saaliw yëkkatee kàddoom ni: "Mi ngi nii, borom dëkk bi, kii moo ma xañ sama yaay, kii moo tax sama yaay génn àdduna, waaye kii moo tax waa dëkk bi seetaan ma ba sama yaay faatu, kii moo tax waa dëkk bi seetaan ma ba dañulu ma sama yaay, waaye kii moo tax waa dëkk bi seetaan ma ba man cundum ma suul sama yaay." Mbokk yi, Saaliw ngi nëbb ci matt yi di wax loolee cim xelam, boole kook ay jooy yu metti lool moom Saaliw. Waaye mbokk yi, dina leen xamal dara ci buur bi. Yat bi nga xam ni mi ngi koy téye ci loxoom saa bu génnee, yat la bu mu donn ci ay maamam boo xam ni, mbokk yi, bari na ay secret lool lu ci nekk. Waaye loolee ca kanam tuuti da ngeen ci gën a xam dara ak yeneen épisode yi ñëw. Waaye mbokk yi, ku ne xam na ni moom buur bi, bi muy lakkalu ñi nga xam ni wala ki nga xam ni moom moo di taalibe bi, waa dëkk bi ñi ngi teewaay, kenn ñemewul wax, ñoom ñëpp ni call noppi. Mbokk yi, seen noppi googee, ñu bari dañu jàpp ni noppi la goo xam ni dañu ko def pour résister, waaye dañu noppi ngir ragal gi nga xam ni ragal nañu ko buur bi. Mbokk yi, gis ngeen ni tam buur dafa baaxoo fu mu génn di dem ànd ak ñi nga xam ni ñoom ñoo di ay géwalam, ñu koy tagg di ko way. Waaye fii gis ngeen ni moom buur bi àndul ak géwal, àndul ak dara. Lees mën a jàngate foofu mooy que ni moom buur bi ci boppam toll na ci jamono joo xamante ni si ni bëggatul dégg kàddu kenn lu dul li mu bëgg a jëf te santaane ko rek la bëgg di gis ñuy jëfe ay ndigal. Mbokk yi, ci noonee ñu nemmee ko ci dëkk bi benn tension bu jéggi dayoo bu fa am. Waaye ñu nemmee ko itam ci xar kanam waa dëkk bi que ni ragal gi ñu ragal buur bi jéggi na dayo lool. Waaye itam moom buur bi ñu gis ni ku ñeme gàllaaj la, waaye itam ku am gàllaaj la lool. Waaye Saaliw ma nga ca wet ga, moom itam mer ba futtu, waaye di xool, mbokk yi, yan yoon la war a jaar ngir rek mën a jàmmaarloo ak ki nga xam ne moom moo di buur bi. Mbokk yi, ci noonee moom Saaliw foofee mu toog di commencé gis genn kanam goo xam ni xàmmewu ko te mësu koo gis. Moom Saaliw xam ni lii muy nekk di gis ci àll bi, mbokk yi, leneen lu ñëw wàll siyaan ci ak dundam la, waaye lu mu baaxoo xam. Moom Saaliw. Saaliw gis ci lëndëm gi benn takk ndeer boo xam ne mi ngi ñëw di dox doxin wu tey jëm si ci Saaliw. Waaye Saaliw te njàmbaarte ga, te mi ngi toll ci 11 at kot dong, taxaw tëful raful, jàkkaarloog takk ndeer boobee di ñëw dox si ci ñoom di ko xool. Mbokk yi, mu dox tuuti, Saaliw gis ni ko kee dox jëm si ci moom ak gone la goo xam ni mi ngi yore jëmmi jigéen. Mbokk yi, Saaliw xam ni ak jigéen mi ngi dox jëm si ci moom, waaye xamugul ba tey kookee dox jëm si ci moom moom mooy kan. Saaliw di ko gis, waaye Saaliw nemmeeku ni même bu yoree jëmmi nit itam, jëmm ji mu yor wuute na lool ak nit yi mu baaxoo di gis, ndax yu yéeme yi nga xam ni rek gis na ko ci gone bu jigéen googu làqatu ci ginnaaw garab yi dox jëm si ci moom. Ndeke mbokk yi, booba Saaliw rabu dëkk bi la gis. Ndeke booba, mbokk yi, Saaliw Giseem ak dajeem ak ki nga xam ne moo di rabu dëkk bi, mbokk yi, waxtu wa jot na. Bii nekk gise bu njëkk bi nga xam ni Saaliw ak rabu dëkk bi gise nañu ko, mbokk yi, mu nekk daje boo xam ni li ci nar a xew bari na lool. Mbokk yi nga xam ni yéen a ñuy bàyyi xel ci seen compte bi di histoire, di seen chaîne bi di Conte et Histoire en wolof. Mbokk yi, xale bu jigéen bi dikk na ba agsi ci Saaliw. Ñoom ñaar nuyoo nañu. Ci noonee la ko xale bu jigéen bi xamal ni ko: man maay rabu dëkk bi nga xam ni moom ngay dégg ci tund wi. Mbokk yi, suite bi yéen a ngi koy xam ci seen épisode 3 bii di ñëw fii ci seen chaîne bii di Conte et Histoire en wolof. Laata loolu, ñu ngi sàkk ci yéen ngeen di abonné, di like, di partager, ndax di nekk ci am solo bu baax a baax. Mbokk yi, tey seen épisode 2 fii la yem. Ñu leen di jaajëfal, ñu leen di daje ba beneen yoon ci seen épisode 3. Mbokk yi, ci lañ nar a xam Saaliw ak rabu dëkk bi lan lañu nar a teg ak fan lañu nar a jëm. Boo ko bëggee xam, mbokk yi, aboneel nga xaar ko fii ci seen chaîne bi. Jërë ngeen jëf.